Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay.
Chaîne bii di Baol TV ak li ci Réew mi TV, ñi amati mbégte, contentement bu baax a baax, di leen nuyu, di leen siyaar. Tey nag ñu yeewoo li nga xamante ni mooy naqar ak tiis, li nga xamante ni xew na fii ci Géejawaay, commune de Médina Gounass. Nit koo xamante ni, mbokk yi, nee na leen tey dafa xëy, ñu fekk ko ci néegam, moom ak soxnaam, fekk ko fa ay samba booy bëgg a nangu li nga xamante ni mooy alalam, ba jot kaa tiire balu pisale ci biir bi, ba ñu rawale ko fële ci hôpital, mu nekk ci diggante dund ak dee. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko suñu Borom yëkkati ci jàmm ba mu dellusiwaat ci ay njabootam. Mbokk yi, ñuy waxaat gars yi rek nan delloo xel yi ci Yàlla te xam ni Sénégal jamono ji nekk na Sénégal boo xamante ni bu jaxasoo la, ndax jamono ji li ñuy dégg lii bari na: rey nañ diw fii, rey nañ diw fee, rey nañ diw fii. Ban réew lañ ne? Ban Sénégal lañ ne? Loolu jar naa lijjanti. Mbokk yi, moo waral ñu déplacé wu ñëw fii nga xamante ni fi la mbir yi xewee, fas yéene leen jox xibaar yi wér te wóor. Badu du def lu dul dugg ci biir kër gi, xool gars yi nan lañ toogee, xool soxnaam, xool ay mbokkam, mbir mi ba xew-xew ba amee nan lañ ko dundee ak nan lañ ko yëgee ak ni nga xamante ni noonu la mbir yi demee. Badu du def lu dul nga topp ma, ma dem xool gars yi nan lañ toogee.
Waaw, delloo ziar.
Tey ñu yeewoo li nga xamante ni mooy xew-xew bi nga xamante ni am na fii tey, mu nekk lu yéeme. Xew-xew bi tey, boo ñu doon expliquer ni nga xamante ni noonu la demee, nan la demee?
Ah, affaire bi garaaw na de, garaaw na trop, parce que buñ doon xëy lañ ñu woo, ñu ne dañ kaa attaqué.
Fekk ko ci néegam.
Waaw, ñu fekk ko si néegam, door ko bal. Waaw, buñ ñëwee nag dugg néegam, gis fa deret bu bëri. Voilà, après ñu dem hôpital. Yàlla def na sutura nag, mooy si jàmm. Waaw, mooy si jàmm. Waaw, affaire yi yéeme na trop.
Macha Allah. Mais mbir yu mel nii, yaakaar naa ne li muy xew ci réew mi jamono ji bari na. Tey ngeen xëy mu dal seen kaw. Tey ba mu dalee seen kaw, ban yëg-yëg nga ci am?
Ah, xanaa di wax gars yi nañ moytu rek. Waaw, nañ moytu rek, parce que affaire bi moom daa mel ni daal lu ñuy gis ci télé yi mooy daw nii quoi. Waaw, nañ gën a moytu rek, loolu laa mën a wax.
Mais ñun li ñu gën a yéem ci affaire bi mooy le fait que waa ji ñëw, xàmmee kër gi, dugg, xàmmee néegu waa ji, jubal fa direct di ko laaj sàkk. Loolu tam yéeme na de.
Waaw, yéeme na trop, ku ko xam rek moo koy def. Waaye Yàlla def na nag gars yi ñu ngi def seen liggéey. Xëy na dinañ xam kam moo ko def. Te Yàlla na ko Yàlla feeñal. Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Macha Allah. Jot nañ yóbbu ci moom dara?
Non, yóbbuñu moom si dara.
Yóbbuñ ci moom dara.
Non, yóbbuñu dara si moom.
Mais blessure bi mbaa garaawut garaaw yooyu?
Ah, gars yi ñu ne garaawul de, médecin yi ñu ne garaawul. Waaw, médecin yi moom nga mën a, parce que gisuñu ko. Te gis ñu bal bi fu mu dal, mooy lool. Ndax si médecin yi lañ mën a basé woo. Waaw, ñu ne garaawul. Yàlla na def tamit fekk garaawul quoi.
Mais ndogal yi mel ni su ma juumut mu ngi doog a dal seen kaw, wala mos nañ leen a song, attaqué leen pour agresser wala déet?
Non, lii moom si film yi wala dégg-dégg rek laa si amoon. Waaw, lii moom mosuma kaa gis te mosuñoo dal. Yàlla na yam fii nag. Waaw, Yàlla na yam fii tamit, affaire yi jeex fii fépp quoi, mooy loolu.
Tey bu amoon message booy lancé fi nga xamante ni fi nga dëkk muy Médina Gounass, ban message nga leen di wax?
Ah, xanaa nañ moytu rek. Waaw, dëkk bi moom lu Yàlla xam doy na quoi, parce que lii moom nit fekk la ba sa néeg, amul lu mu lay def lu dul dool la bal, bàyyi la foo dem. Waaw, nañ gën a doon vigilant quoi. Waaw, loolu laa leen di wax.
Waa ji avant mi dem hôpital fi la la fekk?
Non, fekkuma fii.
Fekk la, fekk nga ñu yóbbu.
Parce que man moom dañ bu ñu woowee ñun hôpital direct lañ dem. Waaw, bu ñu demee foofu gis naa ko nag. Parce que gis naa ko moo ngi communiquer ak gars yi, mooy loolu. Moo ngi àndal xelam tamit. Waaw, loolu rek laa si mën a wax. Waaw, loolu lañ lii quoi.
Am na solo, kontaan nañ ci yow.
Ok, jërëjëf.
Comme ni leen ko waxee rek, dugg si nañ ci kër gi, ñu ngi toog ak ki nga xamante ni mooy soxnaay ki nga xamante ni moom la mbir mi dal ci kawam. Duñ def rek lu dul nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom mbir yi nan la demee ak xew-xew bi ba mu amee nan la ko dikkee. Soxna si, nuyu nañ la, ziar.
Ñu ngi delloo ziar. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm. Affaire bi daal lu moo dikkee daal, dafa jékki-jékki rek bu kii buntu néeg bi ne jox leen ma saag bi wala ma rey leen. Ma ne ko ban saag? Mu ne saag bi laay wax, saag bi jox leen ma ko wala ma rey leen.
Macha Allah. Laataa ñuy ñëw ci mbir mi nga xamante ni xew na tey, ki nga xamante ni mooy sa borom kër, fii la dëkkee ci Médina Gounass su ma juum. Fii ngeen dëkk ci?
Waaw, fii lañ dëkk, waa si Madina Gounass fi, waaw.
Muy liggéey fii ci magasin?
Waaw, muy liggéey si magasin bi, waaw.
Yu mel ni mës na ko arrivé?
Déedéet, xanaa ay comme ça ne ay comme am na ay 3 mois yow moto bi lañ yóbbu fi. Si buntu kër gi. Waaw, yóbbu nañ ko fi, waaw.
Mës nañoo jël moto fii ci buntu?
Waaw, si buntu kër bi lañ yóbbu kii bi, moto bi.
À part ça, musta am ay problème agression wala ku mu am ku mu mës a joteel ak yooyu?
Déedéet, musuma dégg mu jote kenn, musuma dégg loolu.
Tey ñu xëy jot xibaar ni dafa am nit koo xamante ni dafa dugg si ci kër gi, ibbi néeg bi, fekk leen fa. Tey boo ñu doon nettali action bi nu mu demee seen digganteeg waa ji.
Diggante waaj bi jotuñu wax dara su dul moom daal dafa buux néeg bi rek ne jox ma saag bi. Ma ne ko koy seet? Mu ne ma jox ma saag bi laa wax. Ma ne ko waaw, léegi xaaral ma sol sama yére ma wàcc jox la saag bi. Mu ne ma toogal fi nga toog, bul buuse fa te nga noppi, jox ma saag bi rek. Léegi bi ma yuuxoo nag woote wàllu, ci la tiire kii bal bi.
Boobu ana sa borom kër diggante bi ngeen di wax yéen ñaar?
Boobu jug na toog ne ko neen na ko na jël saag bi. Moom wax na na jël saag bi, man maa bañ. Wax na na jël saag bi moom.
Ah, sa borom kër nangu woon na waa ji jël saag.
Saag bi mu ngi ne jël ko, mu ngi noonu, wax na loolu. Waaw, man maa ko joxul saag bi.
Am na solo. Mais moment bi muy dugg si ci néeg bi, boo def fekk sa borom kër di nelaw.
Moom mu ngi nelaw, waaw, waaye man nelawuma, maa ngi tëddaan noonu rek. Waaw, nelawuma man. Dafa jékki-jékki rek dugg koy ñëw doole, ma tiit. Maa ngi toog si lal bi, mu bëgg wàcc sol sama yére di lox, mu ne ma bul wàcc, toogal fi nga toog. Waaw, affaire bi noonu la demee.
Macha Allah. Mais moment bi ngeen di xëccante yéen ñaar di waxante, diggante bi sa borom kër di yeewoo ak diggante bi ngeen di wax yéen ñaar, am na distance wala wax ngeen lu yàgg sa borom kër doog a yeewoo?
Dañoo wax tuuti rek, benn wax la dugg, dafa dugg rek sama jëkkër yeew, dafa dugg rek ne wax jox le ma saag bi wala ma ray lee rek mu yeew. Waaw, te sorantewul dara.
Après sa borom kër ne ko saag baa ngi nii, yow nga nekk di xëccante.
Man na waaw, duma ko jox saag bi parce que xaw ma saag bi lu fa nekk, duma ko jox. Waaw, man damaa tiit sax, damaa yaakaar sax dafa jaawale buntu yi. Léegi moom direct fii la ñëw, ndax saag bi moom saag bi la tudd. Moom dafa xam lépp affaire bi, da kaa xam lépp, waaye mënul ñëw rek ne direct dugg sama néeg de jox leen ma saag bi. Daf ñoo yàgg surveiller. Waaw, man de loolu laa wax.
Doy na waar. Mais moment bi nga xamante ni dugg si na na jox ma saag bi, moment boobu tam ngay xëccanteeg moom naan ko joxuñu la ak sa jëkk, sa borom kër ne ko nan ko jox, moment boobu lan moo nekkoon sa xel yow?
Ah, man kay damaa tiit tiit rek, dara nekkul sama xel, xanaa mu ray ñu ñun ñëpp loolu rek, comme que mu ngi yor bal bi. Mu ngi yor kii pistolet bi kay.
Gis nga pistolet bi mu yor ko ci loxo?
Gis naa ko mu yor ko si loxo moom koy, dafa dugg rek direct mu jàkkaaroog ñu pistolet bi, jox leen ma saag bi wala ma rey leen yéen ñëpp. Waaw, loolu la ma wax.
Macha Allah. Mën na noo xam waa ji ba muy dugg si ban genre melukaan la, nu mu mel, wala jotoo xàmmee kanam?
Ku ñuul la nii daal, mu ngi def def masque, dëppoo kii casque moto yi. Waaw, loolu la dëppoo, sol benn kii blouse bi ci biir la nekk, mooy genre comme genre ñii di bale tey, blouse kii yu verte yi. Yoo la jiital ci biir, gilet yi loolu la jiital ci biir. Beneen mu ci kaw, waaye bu mu duggee si nekk jàkkaarloo ma, dafa yëkkati kii bi, casque bi. Gis naa nii lii bi nii, gis naa ko. Waaw, waaye xàmmeewu ma ko, xàmmeewu ma ko.
Moment bi nekk moment boo xamante ni moment bu doy waar la, sa borom kër ñu tiire ko balu pistolet. Bal bi mën nañoo xam fan la ko dal?
Bal bi daal si kii bi la ko dal, si suufu ween bi nii la ko dal. Waaw, si côté faar yi foofu la ko dal, waaw. Moom tamit mu yuuxu, mu ne ah, tiire nañ ma bal bi, mu téye ni tiire nañ ma bal bi, mu jàpp direct génn ba ci biti, ñoo leen yóbbu ma, tiire nañ ma bal bi, wax na loolu, waaw.
Buñ ko tiiree bal bi dafa jug di jéem a doxal boppam?
Moo doxal boppam ba ci biti, taxaw ni déedéet, dàkku ko de. Am na ku ko dàkk nag, am na ku ko dàkk ba koñ bi fii, fekk moom ndeke mu ngi gaare moto bi foofu, mu tiire waat.
Mu tiire waat beneen bal ci
waat beneen bal ci biti. Après kooku dàkk ko, dàkk ko ba fenn, sàccee sàcce, waaye kenn génnut. Mu daw continuer tali karo bi nee na, waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais instant yan nouvelle ngeen am ci ki nga xamante ni tiire nañ ko bal bi? Ba ko bal bi dalee, nan ngeen def? Da ngeen ko yëkkati yóbbu hôpital wala sapeur moo ñëw jël si?
Déedéet, du sapeur de, suñu benn dëkkandoo rek moo ko yóbbu hôpital. Moo ko yóbbu Roi Baudouin, waaye nee nañ jàll nañ ko fee CTO.
Jàll nañ ko CTO.
Waaw, ok.
Jamono ji yan nouvelle ngeen am ci moom?
Ah, amaguma nouvelle foofu, foofu laa jëm nii sax. Waaw, foofu laa bëgg dem nii léegi ma xool.
Macha Allah. Xew-xew ba mu amee, gox bi, waa koñ bi nga xamante ni ñoom nga dëkkal, muy dëkkandoo yi ak waa kër gi, nan lañ ko dundee?
Ah, dunde nañ metti daal, ñoom ñëpp taxaw nañ ci, macha Allah, ñëpp ñëw nañu. Kenn desul, ñëpp ñëw nañ, macha Allah. Waaw, loolu rek laa am lu may wax ci moom.
Ba ngeen dëkkee fii yàgg na?
Waaw, yàgg na de.
Mat nañ 2 at, 3 at wala?
Mën na ay 4 ans yooyu de, am na ko, waaw.
Macha Allah. Mais seen dëkkin ci koñ bi nii?
Seen dëkkin ci gox bi fii ci Géejawaay, commune de Médina Gounass, gox bi am na sécurité wala amul sécurité?
Amul sécurité moom. Sécurité moom des na, waaw, des na bu baax.
Tey boo amoon loo xamante ni yaa ngi koy lancé maire yi nga xamante ni ñoo fi yeewoo ak ñi nga xamante ni ñoo yor sécurité réew mi, lan nga leen di wax?
Ah, nañ dolli góorgóorlu rek, loolu da la ñu ñaan. Fii moom léegi amatul sécurité dara. Waaw, fan yii rek ñuy kaas affaire kii bi, nu mu tudd, affaire raye dafa bëri fan yëpp, loolu la ñuy kaas fi mu ndeke si ñun la jëm si, waaw.
Macha Allah, Yàlla suñu borom def ndox mu sedd.
Amin, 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 amin.
Macha Allah. Tey lan ban looy tàggoo ak lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan?
Ah, maa ngi kontaan si yéen, yéen tamit jërëjëf, kontaan naa si yéen, kontaan naa si loolu rek lay.
Am na solo mbokk yi, duñ def lu dul rek xoolaat ñi nga xamante ni ñooy mbokk yi ba tey, ñi nga xamante ni dundee nañ ko li nga xamante ni mooy mbir mi fi am tey, ñu sànni ci seeni kàddu, bu ko defee mu gën a yaatu. Cheikh bi, siyaar nan la.
Waaw, delloo siyaar grand.
Ñi nga xamante ni am na fi tey, nan nga ko yëgee?
Ah, kanaa dund nañ lu metti rek grand. Man moom sama jabar bu ma ko waxee instant boobu maa ngi doon nelaw sax. Mais daf ma ko wax carrément, ma xam ne gars yi man moom nekk nañ fi démb quoi. Parce que ay 22 heures laa leen bàyyi fi, moom ak sama patron.
Mooy ki ñu tiire.
Waaw, ku ñu tiire. Fii laa ko bàyyi démb si ay 22 heures, ñu toog fii ci biti. Instant comprendre. Après man mujj gi ma bàyyi leen fi. Bu ma leen bàyyee fii nii, man damaa dem ñibbi quoi sama kër. Instant comprendre. Suba si noonu bu ma yeewoo rek sama jabar nee ma: "Ah, yow sa mbokk bi tiire nañ ko." Ma ne kan? Mu ne ma koto wuri tiire nañ ko bal. Ma ne koto wuri lan lañ koy tiiree bal? Kooku du tooñ. Man xamee ma ko tooñ, xamee ma ko leneen. Man xamee ma ko xeex, xamee ma ko leneen lu dul xëy xëy dem liggéey. Ma dégg dégg nga naan tiire nañ ko. Non, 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 waxoo ma lu am.
Li njëkk a ñëw sa xel mooy kan la war a joteel ba mu tiire.
Waaw, kan wala kan la njët a joteel ba tiire ko, kan la jàppante ba tiire ko, wala kan la amul problème ba kooku war ka ñëw fekk néegam tiire ko. Moom loolu noonu def na ma kaa bu rëy. Te waa koñ bi itam def na leen kaa bu rëy parce que lii moom métti na, métti na trop.
Mais tey ba nga ñëwee yaa ngi doon xalaat ay kan la joteel ba mu tiire ko wala kan la joteel ba mu def ko nangam. Tey ba nga ñëwee ñu ne la ab agresseur la bu dugg si woon ci kër gi pour nangu li nga xamante ni mooy alalam. Tey bañ la ko nettalee ak action bi ni mu demee, fekk nit ci biir këram def ko jëfin ju ñaaw ji, bañ la ko nettalee.
Ah, lii moom ñaaw na trop grand. Lii moom kenn léegi moom xamatuñu fu ñu jëm quoi. Parce que moom léegi moom da ngay tëdd sa néeg. Ah, yow ngay xalaat jàmm yow say waajur wala say njaboot. Am ku jóge fële benn samba boo ñëw fekk la ba sa néeg. Fekk la foofu. Ah, nga war a yeew xëy dem liggéey. Indi sa waay kër lu ñuy lekk. Nga jéggee rey kooku si néegam. Kon léegi ñu xamatuñu fu ñu jëm.
Ban Sénégal lan ne?
Ah, ban Sénégal kay moom loolu jaaxal na ma trop, wax dëgg Yàlla moom. Lii moom jaaxal na ma trop moom. Te yéem na ma tama daf ma yéem.
Ba ngay ñëw fekk nga waaj ñu yóbbu ko hôpital wala fekk nga ko fii ci kër?
Waaw, man dama ñëw na fekk exactement gars yi dañ ko yóbbu hôpital. Waaw, dama ñëw fekk fii nit ñi bëri, fii tëli bi fees dell. Mais ñu bëri ñëpp fekkoon naa ñoom ñu yóbboon ko hôpital. Man moom mënu moon dem hôpital parce que xam nga rek amoon na fi benn kii bu ma jàppoon fii ak nit ñi di ñëw di interview di xool. Xam nga rek di xoolaat tam quoi. Kon ñëpp mu ñoo demandoo. Moo tax ñun ñu ne nañ xaar fii. Loolu la.
Mais bañ la nettalee action bi, donte fekke woo ko, action bi nan la la dikkee? Ndax man ni ma ko déggee comme film, comme kii see film.
Non, lii dafa mel ni comme film rek. Xam nga lu tax ma la comme film? Yow nga xëy suba teel nga yeew nga bàyyi nit ki 22 heures. Nga xëy 8 heures ñu ne la dee na wala rey nañ ko, tiir nañ ko bal. Yow la ngay def? Da ngay tiit. Man instant boobu ba léegi nii mu ñëw ndékki, mu ñëw def dara, mu ñëw lekk sax, xamuñ sax lu ñuy def. Mun ñoo liggéey, suñu liggéey instant dafa tardé, ñu mu waaw yaa ma gën a xam, ñu ngi taxaw. Te ñu ñëpp ay borom responsable lañ. Yaa ngi dégg, xoolal ñu fi toog ñëpp dañoo bàyyi seen liggéey. Sànq boo fi ñëwoon fii dafa fees dell. Fii dafa feesoon dell, policiers yi yëpp ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp ñëwoon nañ, gars yi comme soxna si lu mu waxee, ñoom ñëpp mbokk yëpp ñëw nañ. Waaw, mbokk yëpp ñëw nañ moom, macha Allah.
Mais fi am na caméra surveillance su ma juumul.
Waaw, am na caméra, ay caméra surveillance yu fi nekk.
Doo leen ko cee xool ba xam di ngeen ko ci gis ak yooyu?
Non, ñoo am na sax yu ñu xas ba génnee, mais boobu ginnaaw bi lay wone quoi, ginnaaw. Ginnaaw gi la wone ak lu muy duggee si kër gi, loolu gis nañ ko. Mais lu muy génnee si kër gi ak lu muy dawee, loolu gisuñu ko. Waaw, man loolu moom gis naa ko si portable yi, mais loolu gisuma man lu muy génnee ak lu muy dem ba daw. Loolu moom gisuma ko.
Soxna si nettali nañu léegi nii même pas 3 mois lañ fi jël moto ki nga xamante ni moom lañ tiire tey.
Waaw, loolu am na fi, loolu am na fi 3 mois, 3 mois, 4 mois, loolu waaw, fan yii yëpp ay mi kii dafa booy bi dafa génn dem këram ñëw 22 kii timis Bu gaare moto bi rek ñu ñëw jël ko.
Timis.
Timis, billaay wallaay, timis. Mais gars boo tam dañ kaa mujjoon dagga ji ko ba côté géej ba fële, kooku jàppuñu ko. Parce que ñun oto lañ yoroon, moom mu yor moto. Te amoon na lu ñu defoon si moto bi, mooy am na moto yoo xamante ni boo ko defee foofu mooy kii bi. Waaye voilà, xam nga da nga koy mën a gis, mais dafa dem ba taxaw ba si, daa dem ba taxaw ba kii bi si arrêt bi. Fa la dindee kii bi.
Dindi
Waaw, fa la ñu réeroo ak moom. Waaw, noonu te la kii moom xam nañu.
Macha, mais li ma jaaxal mooy la moo tax mu dugg si ci kër gi, jubal direct ci néegu ki nga xamante ni moom la soxla, te xam na ni kii moo yor saag bi.
Yàlla xam na ne loolu mu yéem na man, looloo yéem ñëpp. Doy na waar, parce que ki nga xamante ne dafa jóge ba fële, ñëw dugg si koñ bi, gaare motom, ñëw armé wu, def lépp, armé wu ba rafet, ñëw jubal traitement si kër nga bàyyi fi ay kër yu bëri, nga sore fi ay kër yu bëri, nga jubal ba si fii.
Bàyyi magasin sa ginnaaw.
Bàyyi, waaw, bàyyi magasin ba si ginnaaw. Xëy na peut-être dañ ko yónni wala kii daf ko xam. Waaw, mën a jàpp. Peut-être dañ kaa xam wala kii dañ ko jaay. Mais man moom yéem naa trop tey, maa yéemu man ci Yàlla, barke Seydina Mohamed, lii moom mënu moo man instant bi mun ñoo xam sax ñun lu ñuy def fu mu toll nii.
Macha Allah.
Bilaa.
Yaakaar naa jamono ji affaire mi ngi ci loxoy yoon, ñu bàyyi yoon mu def li nga xamante ni mooy liggéeyam. Ñuy ñaan Yàlla na ko suñu borom feeñal.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla feeñal quoi. Vraiment sonn nañ trop. Vraiment lii moom léegi xamatuñu moom léegi fu ñu jëm quoi. Waaw, gouvernement bi nañ jàppalewaat. Xam nga ay xale yu ndaw lañ, dañuy xëy di waaj, yor suñuy njaboot. Mais léegi yow gis nga gars yi dañuy ñëw ba fekk la sa nekk rey la. Kon nañ gën a sécurité affaire yi.
Di muccatee.
Ah, ak nit lu mu mel. Man saa ginaar balaa ma koy rendi, ginaar balaa ma koy rendi damay lox. Waxantuma la na ak doomu aadama nga ñëw fekk ba si nëgam nga rendi ko.
Doy na waar.
Non, doy na waar.
Macha Allah, kontaan naa ci.
Waaw grand, merci waaye. Waaye merci, jërëjëf. Merci beaucoup, jaajëf.
Ayca mbokk yi, gis ngeen loolu muy xibaar yi nga xamante ni taataan na leen ko fii ci Géejawaay, commune de Médina Gounass. Mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la, mbir mu doy waar la. Ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo. Xëy na nekk ci néegam moom ak soxnaam, ab samba booy dugg si bëgg a jël li nga xamante ni mooy alalam, mu xëccanteeg moom bañ, mu tiire ko bal ba ñu rawale ko fi nga xamante ni mooy hôpital. Mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy doy waar la. May laaj rek ban Sénégal la nekk, ndax jamono ji réew mi tàng na. Di waxaat rek gars yi nan xoolaat sécurité bi te yokkaat li nga xamante ni mooy sécurité réew mi, te xam ni jamono ji kenn tëddatul nelaw ba yandoor, kenn sa njaboot génnatul dem liggéey sa xel dal, surtout waajur yi. Di waxaat gars yi rek nañ bàyyi xel ci yu mel noonu. Ñuy ñaanal ki nga xamante ni mooy mbir mi nga xamante ni dal na ci kawam, mu nekk loo xamante ni lu oyof la. Foofu mu tëdd ci hôpital, suñu borom saafara ko, ñu faj ko ci jàmm, mu ñibbisiwaat, delluwaat ci ay njabootam, delluwaat ci ay liggéeyam. Ñuy masawu njaboot gi, di masawu soxnaam, di masawu képp koo xamante ni rek yaa ngi yeewoo fii ci gox bi. Di waxaat gars yi nañ bàyyi xel banlieue bi, Pikine, Guédiawaye, rawatina fii ci Médina Gounass fi nga xamante ni fii la mbir mi xewee. Di waxaat rek monsieur le maire mi nga xamante ni moo fi yeewoo, na xoolaat sécurité bi, waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo yor sécurité, ñu dolliwaat sécurité bu baax a baax a baax fii ci gox bi, ndax soxla nañ ko bu baax a baax, ndax yii nii ay mbir yu doy waar la. Man metti na ma lool te metti na képp koo xamante ni rek da nga yeewoo fii ci gox bi. Mbokk yi, nii la leen koy defalee saa su ne, nee na leen fa actualité ne rek dinañ fa dugg jëli ko, waxtaanee ko. Tey fii la woon ci commune de Médina Gounass. May bëggewaat ñëpp, di bëggale caméraman Badou, di ko jox wàcc waayam, di ko wax jeune nga bu dynamique, nangoo liggéey. Fu xibaar ne rek moom sax moo koy njëkk a yëg, journaliste yi ñëw informer leen, bu ko defee ñu jëli ko. Moo koy bégaat bu baax a baax a baax. Jaajëf mbokk yi.